صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي
Sëriñ bi, ñun lay nuyu, daal lay bàyyi nga nuyu ak ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di fay nuyoo ci turu Sëriñ Baara Mbacke, xalifa Sëriñ Afiya Mbacke moom Sëñ Fàllu. Ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér, waaye ñaanal ko kilifaam nga Sëriñ Abo Baraka, xalifa Sëñ Fàllu, waaye ñaanal Sëñ Muntaxa Mbacke mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér.
Jërëjëfal la bu baax ci nuyoo bu am solo bi. Tey nekk weeru li nga xamante ni moom mooy 18 ci weeru safar, yemoo ak màggal gi nga xamante ni Amadou Bamba moom moo ko woote woon, ñëpp wuy si ko. Naka ngeen dundee li nga xamante ni moom moo di bis bi tey?
Jërëjëf, ni ko Sëñ Tuubaa diglee noonu rek lañ ko jëfee fii ci kër Sëriñ Baara Afiya. Xëy nañ jàng ay kaamilu alxuraanu karim, xëy nañ jàng fi ay limu xasida yu bari ak ay salaatu ala nabi, nga xam ne danoo yendoo tudd Yàlla ba waxtu yi ñu waxee jaw. Ni ko Sëñ Tuubaa diglee ni woon, bul xeeb ganaar ba ni bul ko ci def, waaye bul naw gëléem it ba ni doo ko ci def. Kon da ko dalee ganaar ba gëléem, berneel nañ gan yëpp, waaye berneel nañ ruu yi ci jàng alxuraan ak jàng xasaay di, ndax Sëñ Tuubaa dana képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, nang ma ci sant la Yàlla. Kon tey bis bii, ni ko sëriñ bi diglee noonee képp daal lañ ko màggalee fii ci Ndindi Afiya.
D'accord, ni ko sëñ bi diglee ba ci li nga xamante noonu ngeen koy defee tey, organiser li nga xamante ne moom moo di cant gi, taalibe yëpp daal di wuy si, rawatina ñi nga xamante ne ñun ñoo di ndaw ñi. Yan kàddu ngay yëkkati di leen ko jagleel ñoom ñi nga xamante ne ñoo di taalibe?
Jërëjëf, ndaw ñi Yàlla ibbi seen xol def ci ñu bëgg Sëriñ Afiya Mbàkke, ndax moom daan na wax ni ñu baax ñi jox leen sëriñ si, ñu bon ñi nan ma jox ma defar leen. Kon Sëriñ Afiya Mbàkke moom defarkat la, waaye taawam bi mu fi bàyyi moom it dafa jëf ba feeñ, waaye waxut ba feeñ. Ku ànd ak moom it da nga nekk ca la nga war a ne, ndax moom ci li mu war a nekk rek la nekk. Déglu Sëriñ Abo Baraka mu koy jox ndigal, mu koy jottali ci mbokk taalibe yi. Loolee mooy li nga xam ni moom la sëriñ bi digal ndaw ñi, mooy fonk seen i waajur. Sëriñ Baara ku agsi ci moom la mu lay digal mooy li la Yàlla su borom digal ci alquran, muy waxadaa rabbuka alaa ta'budu illaa iyaahu wa bil waalidayni ihsaanan, mooy da ngay jaamu Yàlla ba noppi fonk say ñaari waajur. Sëriñ Baara du ànd ak koo xam ni fonkoo say waajur. Kon day digal taalibe yi ñu gën a fonkaat waajur yi, waaye fonkaat seenub liggéey.
Xam ne as gor aw ñaqam lay dundee, ndax gone nga am kàttan, sa kàttan googu da nga cee war a dundee saw ñaq, yor ci say ñaari waajur. Moom képp ku mu àndal ittey boppam doo ko dégg, waaye danaa la fajal sa ittey bopp, faj sa ittey waajur. Kon loolu mooy li nga xam ni moom lay digal jeunesse bi, moom Serigne Bara.
D'accord, jërëjëf. Donc dañuy ñëwaat nga wax ñu tuuti ci kan mooy Serigne Afia, taxawaay bi nga xamante ni si amoon na ko ci ëttu Serigne Touba bi.
Waaw, Serigne Afia Mbacke ibnu Serigne Fallou Mbacke la ak soxna Yacine Diall Diagne, mooy waajuram wu jigéen, ñu gën koo miin ci yaa Jaal Diagne. Sëñ Afia Mbacke it mi ngi ganee jamono dëkk bu ñuy wax Aliya. Aliya ci dëkk sëñ Fallou yi la bokk. Ni sëñ Fallou sañcee Ndindi, noonu la sañcee Aliya. Foofee la sëñ Afia Mbacke ganee jamono. Bi mu ganee jamono it, sëñ Fallou Mbacke dani gan gi dikk jamono damaa am ci moom yaakaar. Waaw, sëñ Afia bi mu ganee jamono, sëñ Fallou dani gan gi dikk jamono dama am ci moom yaakaar. Ay ku ne xam na ne sëñ Afia Mbacke nag tasul yaakaari sëñ Fallou. Mu nekk doomu sëñ Fallou yi joo xam ne sëñ Fallou da koo bëgg, ndax da koo bëgg ba bi mu nekkee ci daara ji war a jàng alxuraan, daa jël ab naar boo xam ni boroo xam-xam la, indi ko ci kër gi, ni ko del jàngal sëñ Afia, te njàng mi képp laa la sant, dee ko jàngal, waaye bu ko sa loxo laal. Kon nga xam ne sëñ Afia ko sëñ Fallou fonkoon la. Kon kooku mooy sëriñ Afia Mbacke digganteem ak sëriñ Fallou.
Jërëjëf, daal dinay nekk lu am solo ci wax jooju ngir daal di koy tey kilifa gi nga xamante ni moom la fi bàyyi. Da ngay ñëwaat ak ñoom tuuti rek ci li nga xamante ni moom mooy relation bi mu am ak yéen ak bi nga xamante am na ko ak mbokk taalibe yi.
Waaw, sëriñ Baara Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Afia, moom ab Baay Faal la, ab taalibe la, nekk koo xam ni li sëriñ Touba digle ca la ne te di ko digal ñëpp, li sëriñ Touba tere it moom la bàyyi te di ko digal ñëpp. Mu nekkit koo xam ni dafa am ngërëmal baayam mu sëriñ Afia, ndax la daloon sëñ Fàllu ci sëñ Touba da koo dal ci baayam, muy jaay njureel gi jëndee ko taalibe. Moom toog bi mu toog ci kaw yëgu ko, doon gi mu doon xalifa sëñ Afia yëgu ko. Baay Faal la, taalibe la, te ku di ab taalibe nag ni Baay Faal jëfe ndigal bàyyi tere, muy isil muridu laa yuridu abada xayru rida rahmaani xaysu xasada. Mooy ab taalibe fu mu mës a ne day jublu ndigal bàyyi ay tere. Kon moom ci li mu nekk mooy li ko waajuram ba nampatal, ndax mbooleem loo xam ne ab taalibe da koy defal ab sëriñam, moom defal na ko waajuram wii di sëñ Afia. Ba muy jëf ci moom xoolee ko bëtu baay, waaye bëtu sëriñ la ko def. Di jël addiya di ko jox, bu gisee oto bu rafet mu jënd jox waajuram. Lu mu xam ne bu ko defee waajuram xolam sedd mu def ko. Bitim réew ba mu ne waajuram fekk ko fa, mu wan ko mbokki taalibe yi mu àndal, takk laxasaayam, wane ni ab Baay Faal la. Tey bu ko yàlla tàggu woon fi mu toog tey du fi toog, ndax moom nekkul doom joo xam ne dafa bëgg a doon ab baayam wala ak cër ñor ko. Moom taalibe la, Baay Faal la, dafa bëggoon sëñ Afia nekk fi ba ci kanam, mu gën koo liggéeyal ba ca kanam. Kon loolee mu nekk, loolu lay digal jeunesse bi yëpp, moom Serigne Bara Afia.
Jërëjëf. Fu ñuy tëjalee rek, tey nekk bis bi nga xamante ni woote nañ ko, Sëñ Touba woote ko, ñu occasionné aussi def ci ak cant, taalibe yëpp wuy si, rawatina ndaw ñi. Yan baat nga leen di jox muy nekk baatu ñaax jëmale ci bis bi nga xamante ni si Cheikh Ahmadou Bamba moo ko woote woon ngir ñu santal ko sunu borom?
Waaw, ñaax gi ci kàddu sëriñ bi weesuwul ñu xam ni sëriñ bi daa daj coono yu metti doog a am li mu am. Ab murit yi mënta bëgg, mënta am li mu bëgg te dajul coono. Sëñ Laxat Mbàkke nee na yoonu murit ku la ko yombalal moo la ko xañ. Yoon wi ñaq ak ñoqee fi jariñe, da ngay ñaqal sëriñ bi di ñoqi sa alal. Loolu nag alquran a ko wax: inna allaha istara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla nee na àjjana dama koy jaay. Ñu ne ko loo koy jaayee? Mu ni joxe sa bopp, joxe sa alal. Loolu nag moo di Baay Faal, mooy dara moomu la te yow moomoo dara, sa lépp nga jël jox ko sëriñ bi. Loolu nag la sëriñ bi ni ñaax ñëpp, ni na fas yéene ñun ñëpp fas yéene gën a doon ay Baay Faal. Xool doxinu Maam Cheikh Fall na mu doon doxee, ca personnalité ba, ca silwise ga, ca bëggam lu baax, ca bañam lu bon nga, ndax Baay Faal noobul la, taalibe sëñ Afiya Mbàkke noobul la. Kon lépp loo xam ne dañ ci xebet ab taalibe, sëriñ bi nee na bëggul caa gis kenn, te kenn ku ne nekk ca la nga war a ne, te képp ku nekk ci la nga war a ne, la nga war a am da nga ko am, te mooy am ngërëmal sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kàddu yooyu mu ne woon kàddu sëriñ bi, ñu sant leen bu baax ci turu sëriñ bi, gërëm leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñu tàllal loxo sëriñ bi ñaan, bismillah.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.